Ñu indiwaat quelques misaal ci qabla salaam. Qabla salaam li koy waral mooy bàyyi tarkul waajib, benn waajib min waajibaati salaat, nga bàyyi benn wareef ci wareefi julli. Waajibaat ak arkaan bokkul. Arkaan yi mooy farata yi. Farata yi moom kenn mënu koo jàngee sujjóot, waaye waajibaat yi juróom-ñett la, na nga ko jàpp. Juróom-ñetti waajibaat moo am. Juróom-ñetti yii bu la ci dal ci biir julli, am nga sujjóot boo war a sujjóot, te qabla salaam lay ëpp di nekk. Jàppal juróom-ñett yii bu la dal ci biir julli, war ngaa sujjóot, te sujjóot day dellu si ci qabla salaam. Nga ni ban ak ban la? Jamiu takbirat gayra takbiratil ihram. Mboolem kàbbar yi ngay wax bu dul kàbbaru almal bi nga xasee ba ne allahu akbar, kooku ci arkaan yi la bokk. Mais bépp kàbbar, allahu akbar jëm ci rukkoo, nga ni bopp benn la ci, noté ko. Ñaareel bi, xawlu sami allahu liman hamida. Nga rukkoo ba pare waroon a wax sami allahu liman hamida, waxoo ko, kon bàyyi nga waajib, kon war nga koo sujootal qabla salaam. Qawlu rabbana walakal hamd, nga waroon a wax rabbana walakal hamd ci yow miy julli wala ma'mum bi te waxuloo ko, kon yëgal ni foofu war na ci yow nga def lan? Qabla salaam. Te qabla salaam moom mooy sujoot balaa ngay rukkoo. Qawlu subhaana rabbiyal a'la, diggante ñaari sujud bi nga sujootee allahu akbar, sabbal, siggi ci sabbal foofu, xam nga da nga war a subhaana rabbi al azim ci rukkoo ci la bokk. Waaye sujud diggante ñaari sujud yi, rabbi xfir lii bi nga waroon wax, maanaam bi nga sujootee ba siggi toog, toogaay boobu ngay toog balaa ngaa sujootaat, xam nga da nga faa war a wax rabbi xfir lii, ci waajibaat la bokk. Kooku soo ko bàyyee dañu koy def. Qawlu subhaana rabbi al a'la ci sujud bi nga wax subhaana rabbi al a'la, boo ko bàyyee da nga koy kiyal. At tashahudul awal, taaye bu njëkk, moom tamit ci waajibaat yi la bokk. Taaye bu njëkk ci waajibaat yi la bokk, ak toog bi tolloog taaye, muy juróom-ñett yooyu. Juróom-ñett yi boo ci bàyyi da nga ko sujootal, te li ëpp ci sujoot yi qabla salaam lay nekk.
Jamaj nag ñetti xaaj la, waaye man ngaa wax ne ñetti xaaj yi ñaari xaaj moo leen jur. Képp kuy julli, buñ ne dangaa jamaj, ñaara mën a am: benn, nga dugal ci biir julli gi lu ca bokkut, wala nga génnee ci biir julli gi lu ca bokk. Lii de mooy jamaj. Su fekkee danga caa dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk, loola mi ngi séddaniku ci ñetti xaaj. Benn, nga génne ci lu ca bokk loo xam ne farata la. Su boobaa fuqahaa yëpp dëppoo nañ ne sujjóot mënalu ko dara. Su boobaa fokk nga indi loola nga bay. Moo xam farata ja fatiha la, moo xam farata ja ab rukkoo la, moo xam farata ja ab sujjóot la, ak demeet yu mel ni moom. Wala nga bàyyi lu ca bokk lu mel ni ngëneel, demee ni xunóot, wala demee ni fàtte benn allahu akbar ak benn rabbana wala kalhamdu yu mel noona. Su boobaa loola tamit dañ na la wax ne si julli gi la bokk, waaye comme dangaa jamaj ba baxi ko, jéggal nañ la ko, matta sujootal. Yow nag boo réeree baxi xunóot tax nga di ko sujootal xabla salaam, wala baxi benn kabaar tax nga sujootal ko xabla salaam, wala baxi rabbana wala kalhamdu benn tax nga sujootal ko xabla salaam, su boobaa dañuy jàpp ñee sa julli gi yàqu na, ndax loola matta sujootal. Kon nag lañ cay déggee kon benn ci des, léeg-léeg nga génnee lu ca bokk loo xam ne sunna la ci julli gi, lu mel ni saar way tegu ca gannaaw fatiha ja, wala demee nii sami allahu liman hamida ja, wala demee nii maanaam am ñaari rakkaa war a toog taaya nga fàtte ko jug taxaw ba teqalikook suuf nga door di ko fàttaliku continuer, wala nga toog te fekk yow taayahuloo ci boppam. Yu mel noona soo ko baxee ci julli dañ lay wax ne la sujootal ko xabla salaam. Xabla salaam nag mooy avant ngay sëlmal. Boo jullee ba julli gi jeex, avant ngay sëlmal ci ngay root sujoot, toog sujootaat muy ñaar, nga toog nag door a taaya, door a sëlmal. Wala nga wàññi ngëneel, wala nga wàññi maanaam sunna. Soo wàññee farata, fuqahaa yëpp dëppoon nañ ne sujjóot mën lu ko dara, fokk nga indi ko. Niñ koy indee boo toppee téere bi dana la ko wax. Naka noonu su fekkee ngëneel nga bàyyi kook matta sujjóotal, jéggal nañ la ko.
Su fekkee ne nag léegi kon benn rek moo taxaw ci li ñu war a sujjootal, mooy maanaam lu ñuy tuddee sunna. Sunna nag jàngoon nga sunnaay julli, waxoon nañ la ko ci téere bi. Su boobaa nag da ngay delluwaat nga seeti sunnaay julli yañ waxoon ñaata la, nga xam ne yii boo ci baxee ci lay sujjoot door di war. Waxoon la tamit farataay julli ñaata la, dellul nga seeti farataay julli ya nga xam ne yii benn boo ci baxi fokk rek dafa am noo koy war a indee, waaye sujjoot moom du ca man dara. Soo ca bàyyee ko nga dem seeti ngëneelal julli ya ca buntab julli nañ ko waxee woon ci Laxdari bi, nga xam ne yii kon benn bu ma ci bàyyi daal moom jéggal nañ ma ko, matut ma di ko sujjootal.
Kon lay tax ñu digle sujjóot mooy bàyyi ñaari sunna mbaalu ko ëpp, ndax benn sunna dong dong doonte dafa nekk sunna bu dëgër bu ñu feddali itam, ndegam benn la rek du aajowoo sujjóotal, niki allahu akbar ju bokkut ak kabaru armal na sunna yi ñu feddali. Waaye nag bàyyi benn allahu akbar dong bu ko taxee sujjóot rek xabla salaam julli ga daal di yàqu. Lu may nag yelu ak biral, yelu sunna la bu feddaliku bu beru, biral ba tey noonu la. Ñoo ñaar kenn ku ci ne boo ko bàyyee rek ñu digal la sujjóot. Kon boo nee benn sunna képp dees ko sujjóotal, da nga cay teg lu may yelu mbaa biral. Yelu biral moom loo ci bàyyi rek am na sujjóot duñ la cay digal.